Oustaz Mor Thiam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Georges, delloo nuyoog ziar.
Loo ñuy baaxee tey ci yóbbalu bés bi?
Waaw Georges, yóbbal bi tey jii dafay ñëw rek ci soññu askan wi ci jàngoro ji. Comme docteur yi nee nañ jàngoro ji dafa wunniwaat, docteur yi ñi ngi faj, kon na nit ñi ñaar war na leen, mooy ñu topp ndigalu docteur yi te toroxlul sunu borom. Toroxlul sunu borom nag mooy kenn ku nekk ci ñun xam na ci li mu nekk te neexul borom bi, mu génn ca te tuubal borom bi, ndax sunu borom teggil nu li nga xamante ne bii moo dal ci sunu kaw. Georges, borom bi subhaanahu wa taala tudd na ci alquran laallahum yadarraun, wax na tamit tadarrau. Kon nag ñun ñoo war a def soumission ci sunu borom, toroxlul ko, ñaan ko, kenn ku ci nekk jégglu sa bàkkaar, kenn ku ci nekk respecté mesure barrières yi, ndax Yàlla dimbali nu. Georges, heure bii daaw fekk na ñoo ngi xuus ci ndox, ndax nawet bi ñun ñëpp dañoo fekkoon ñu dellu ci sunu borom, toroxlul ko, Yàlla dinu tawal li xale yi wax loolu ak loolu. Ren nag noo ngi nii, baykat yi seen bët yi ñu ngi commencé di xonq, ndax ñu ngi ci mois de juillet te gisaguñu ndox. Kon nag nanu delluwaat ci sunu borom, ku xam ñaan di ko def, ku am bàkkaar jéggalu, Yàlla teggil nu mbas mi, ndax Yàllaa ngi wane boppam yépp ci àdduna bi. Georges.